Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Dellu si waat nanu ci ndimbal sunu borom subhaanahu wa taala ci sunu ñaareelu bind ci jotaay yi nga xam ne dañ koy séenoo màggal gi. Ginnaaw sunu bind bu njëkk bi weesu, ñu doon xamle lan mooy màggal ci wàllu baat bi ak lan moo ko sabab. Ginnaaw bi mu amee ñaari sabab, sababu zahir muy sabab bu feeñ, muy diggante sëñ bi ak tubaab bi ak lu ci aju, ak sababu baatin muy daraja ju ko Yàlla bëggoon a jox, ku nekk yanu ko, waaye Yàlla defal ko tawféex, moom moo àttan yan bi ba xëy suba Yàlla ne ko nattu yépp jeex na, léegi xéewal rek moo ci des, xéewal rek, xéewal rek moo ci des. Wa umuri ilal jinaani iidu, wa umuri ilal jinaani iidu, ca jaawartullah ba defe naa leeraloon nañ ko ci olof moom jaawartu. Sëñ Tuubaa moom nee na ak dundam ba àjjana rek lépp xéewal lay doon, bis bu set day mel ne feet lay doon. Nu waxoon ne sunu ñaareelu bind tey day jëm ci li ñuy tuddee exil bi ñu ko exilé woon, maanaam alxaybatul bahriya. Manees na caa ñàmbaa sax alxaybatul barriya, maanaam tukkib sëñ Tuubaa bi ko tubaab bi génnee réew mi ci zahir, mu dem ca tukki ba, mu ñëwaat ñu yóbbu ko Mauritanie. Nga xam ne boo boolee at yooyu yëpp dana leer ci biir incha allah, dana war a mat 13 at yoo xam ne sëñ bi mi ngi ci loxoy tubaab bi. Te sax 13 at yooyu boo ci boolewaatee lim am Jurbel da nga gis ne day bari. Tukkib géej gi bokk na ci sabab yi mooy Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu bi nga xamee ne waajuram wu góor Maam Mor Anta Sali bàyyi ko na fi, mu doon daara ja, fekk naka jekk ñoo bokkoon daara ja. Suñ boroom subhaanahu wa taala xamal ko ne ko dafa bëgg, dafa am aw yoon wu ma bëgg nga yeesal ko, yoon woo xam ne amoon na fi waaye dafa dem ba kenn xamatu ko. Muy lan? Muy yoonu tarbiya. Ne ko li xew mooy jàngale kese kese. Dama bëgg nag yow jàngale boobu yi nga bañ caa yam, waaye nag nga yokk ci tarbiya. Mooy rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bid darsi faqat. Faqat googu ci la bokk. Mel si Moustapha Lo nee na moom noonu la ko mokkale woon. Jàngal nit ki mooy lan? Mooy nit ki daal moom bu ñëwee da nga ko leeral li dagan, li araam, li mu war def, li mu warta def, foofu nga yem nag. Nit ki nag léegi moom bu delloo ndax loolu dana ko jëfe? Ah, mën na koo jëfe, mën na ko bañ a jëfe. Sëñ Tuubaa nag suñ boroom digal yonante bi, yonante bi wax ko, yonante bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax loolu. Yonante bi lépp lu mu wax in huwa illaa wahyu yuuhaa, ci ndigalu suñ boroom la koy jële. Nee na yonante bi moo ko wax ne ko dama bëgg yow say taalibe nga bañ a yemook ñoom ci njàng mi, waaye nga tarbiye leen, nga yar leen ci himma. Himma mooy lan? Mooy nit ki ginnaaw bi nga ko jàngalee ba mu xam li dagan, xam li xaraam, da nga koy yar ba ay cëram nangoo def ndigal yi, waaye ay cëram nangoo bàyyi yi ñu tere. Xanaa jàngal nga ko ba mu xam ne lii baaxut, waaye nga yar ko nag ba nga xam ne jikko yu rafet da nga koy duy ak leer, ay jikko yu rafet ba nga xam ne lu baax rek lay mën a def, ay cëram day làgg ci def lu baax. Waaye nga dindi jikko yu sew yi nekk ci biir di ko ci tarbiya bam dañ, li ñuy wax taxliya ak taxliya, maa raxas ndab li doog cee def aw ñam. Kon yar ñaari wàll la. Alhimma mooy boo ñëwee sëñ bi day fexe ba jikko yu ñaaw yi nga xam ne day gàllankoor doomu aadama ba du maneeg boroomam, da koy dindi. Bu demee ba set nag leeri doog a ñëw. Xam nga bool moom bu fa ndox nekkee sawar mënu faa nekk. Ab xolit bu fekkee ne adduna da caa am wàll, seytaane am ko ca, bànneex am ko ca, bakkan am ko ca, Yàlla du fa am place, Yàlla du fa am place. Waaye ñoom ñëpp boo raxasee xol ba amuñ ca wàll nag, suñ borom dong nga fay nekk. Kon lool na ne ko Jàng di jàngal nit ñi rek ñu dem, mën naa am ñu baax, mën naa am ñu bañ a baax, loola bu ca yem. Waaye nag del defar, del defar. Waaw, moo tax jàng ba léegi loolu aada la ci murit gi, mooy daara yi dañuy boole jàng ak yar, jàng ak yar. Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu ca yaa jumlatan qad thallathu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu, ba mu koy wax dafa wax ne man de sama mbir ci ñaari, sama jihaat ci ñaari tànk lay doxe, inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqaa. Gis nga, bil ulumi mooy jàngal ba nga xam, wa bit tuqaa mooy yar la ba foo toll looy def rek da nga xalaat Yàlla. Bu dee lu baax da nga xalaat Yàlla ba nanga koo def, bu dee safaan da nga xalaat Yàlla ba doo ko def. Bi ko yonent bi alayhi salaam waxee lool nag, mu daal di woote, mu demee ca Irwaaw Nadim ba leeral lañ ko ci wolof, mu woote woote bu rëy boobee leeral leen loolu, ne leen koo xam ne nag wax dëgg njàngum keese keese comme ni ko nit ñi di defee rek moo la tax yëkkati, kooku fi ñu ko mën a defee bari na, yeewi nañ la. Waaye koo xam ne nag da nga bëgg li nu bëgg, bisimilah, fas yéeneel dox ci yoon wi ñu bëgg a dox, te moo di boole jàng ak defar, jàng ak defar, te defar takkoo la laaj. Te nit ki nag bu fekkee da nga bëgg mu defar la, da nga koy nangoo bàyyi sa bopp. Loolu rek lañ naan jébbalu. Waaw, loolu rek lañ naan jébbalu, mooy nit ki yaa am liberté sa bopp. Sëriñ bi amul sañ-sañu di la naa la demal di defal defal lii lu dul ne yow yaa ko bàyyee sa bopp. Loolu rek lañ wax jébbalu, loolu rek la. Te mooy tudd lan? Jaayante lañ koy woowe jaayante. Mooy ñëw wane sa bopp, ñëw joxe sa bopp, xurriya bi nga amoon, liberté bi nga amoon, léegi nga ne man dindi naa ko, jox naa la ko yow, ngir xam naa ne daa am yoon woo ma bëgg a jaarale, te xam naa ne yoon woowu yoonu Yàlla rek la. Bokkut ak nag yi nga xam ne moo xew léegi, nga xam ne moom nit day ànd ak koo xam dañ koy woy kilifa ak diine, daanaka du ko digal lu baax, du ko tere lu kii, bal sax da koy yar ci leneen, di ko yar ci bakkanam, di ko yar ci boppam, di ko yar ci leneen. Kooku moom loolu du tasawuf, loolu nit ñu baax ñi nekkuñu woon foofu. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam santaaniwul loolu, loolu naxante la. Moo tax Sëñ Tuubaa ne woon seet naa jamono ji daal, waaye gis naa ne ñu baree bare bari ñi woote woo ak cëriñ ay bukki yu sàngoo deru bay lañu. Waaw, julluhum fuxuux isbaana jahran annama shuyuuxu hada zamani, ñu ne ko mu ne julluhum fuxuux. Waaw, sëriñ yi jamono seet naa ba seet, waaye ay naxaate kat rek lañu. Da ngay ñëw ñu gëm loolu sa bopp, yàqal la sa dund gépp rek, waaye duñ la woon dara Yàlla. Sëñ Tuubaa ba mu waxee loolu, sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na ca dëgg-dëgg nag nit ñi tarbiya moom dañ ko xamutoon, moo tax ñu ëpp dañoo dem. Mu des tuuti, Sëñ Tuubaa nekk ak ñooña, nekk ak ñoom, nekk ak ñoom, mu xëy mbooloo ma di yokk, mbooloo ma di yokk. Loolu mi ngi amoon ci 1882 83, 83 sax moo gën a wóor. Kon bi mu wootee wooteem boobu, xam ngeen ne Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu woote bi mi ngi ko defee Mbàkke Kajoor. Mbàkke Kajoor ab dëkk la. Mbàkke Kajoor ab dëkk la boo xam ne boo koy xool ci Sénégal mi ngi nekk ci wetu Louga. Waaw kay, ci Louga foofu lay nekk, daanaka quelques kilomètres rek la ko soree. Ginnaaw ba nag Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu, waxoon nañ dañuy tënk, xaw nañoo guddal foofu sax. Ginnaaw ba Sëñ Tuubaa dafa tuxoo foofu ñëw Mbàkke Bawal. Mbàkke Bawal ñëpp xam nañ ko. Mbàkke Bawal daanaka am na fa yaari at, daal di tuxu dem Daaru Salaam. Daaru Salaam xam nañ ko. Daaru Salaam, yow murid bi bëgg a xam jaar-jaari sëriñ bi, li ab tënk la. Daaru Salaam moom it daanaka rek lu nuroog ñaari at la fa def, daal fay tuxu, daal di ñëw Touba. Touba mi ngi fi ñëw ci gàddaay gi, maanaam ci ati jullit ñi 1306, waaye bu dee ci ati tubaab bi nag 1888 moom la ñëw Touba. Touba nag moom jot na fa nekk juróom-ñaari at. Ku la ko laaj lu mu sax Touba mooy juróom-ñaari at. Daanaka juróom-ñaari at yi sëñ bi nekk Touba, bi mu xasee ba génn Touba daanaka ñëwaatu fi, lu dul ne biñ ko fi indee mu dellu ca boroomam subhaanahu wa taala, nekk ku ñu gërëm. Ginnaaw ba mu daal di toxoo Touba nag, daal di ànd ak bi muy toxoo Touba, ndax lan moo tax sëñ Touba doon tuxu tuxu yii? Fépp fu mu sanc, lam ci jublu mooy tarbiye nit ñi, yar leen, eggale leen ci Yàlla, defar leen. Waaye nit ñi dañuy bari, day dem ba mu yàgg, xam nga boo wootee nitu Yàlla day dem ba yàgg adduna day ñëw di ko wuyu si. Su ko defee nag niti adduna yi dañuy ñëwaale. Su ko defee dongaam yi tàmbali di jaxasoog ñeneen, sëñ bi loolu la doon bañ. Waaw, bu demee ba dong yi ak jigéen ñi tàmbalee xaw a kii, mu daa tuxu dem feneen, bu kii mu jógee foofa dem feneen, jógee Mbàkke, jógee ñëw Daaru Salaam, ñëw tuxu Tuubaa. Tuubaa gi bi mu fi nekkee ba mu yàgg ba tey mu gis ne lam doon bañ muy jaxasoo bi am na, dafa daa di Diisoo nag daan ne moom dafa war a tuxu, dafa war a tuxuwaat. Bi muy tuxu nag, bi muy tuxu jëm Mbàkke Baari, bi muy tuxu Tuubaa jëm Mbàkke Baari, Mbàkke Baari moom it daanaka ñu bare bari xam nañ ko. Dëkk la boo xam ne ay maamam ñoo ko sañcoon, maam Maharam nga xam ne mooy ñaareelu maamam moo ko sañcoon, Sëñ Tuubaa yeesalaat ko. Kon bi mu jógee Tuubaa dafa waxoon ne na ko ñi jàng xam-xam ak ñi nga xam dañuy tërbiye képp nañ ko topp, képp ñooñu rek nañ ko topp, nga xam ne ñoom ñoo demoon. Ñi ci des mu bàyyi leen Tuubaa, am na ñu bàyyi woon Daaru Salaam ba mu fay jóge fa maam Cheikh Anta, yal na Yàlla dooli koy ngërëm. Kon tuxoon na Tuubaa, Sëñ Tuubaa dem na Mbàkke Baari. Kañ la fa dem? Bu dee ci ati jullit ñi 1312, bu dee ci ati tubaab bi 1895. Mu tuxoo fa nag. Ba mu fa tuxoo, foofa nag daanaka fa la tukki bi géej, fa la tàmbalee yëngatu. Ndax li waral lool sax mooy Sëñ Tuubaa laata muy jóge Tuubaa doon na waaj ngir dem Màkka. Am na benn naar bu mu ko waxoon, loolu yaatuloon nañ ci, waaye Yàlla mujj ko dogal. Léegi nag li nga xam ne moo sabab ci zahir tubaab yi tàmbali di ko woolu mooy lan? Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee, bu doon ci jamono jii li gone yi di tudde bës, ñëpp dañ ko jublu, ñëpp naan am na sëriñ boo xam ne moo sëriñ bi def nii, sëriñ bi nii la mel, sëriñ bi nii la ragale Yàlla. Léegi ñi nga xam ne ay sëriñ lañ woon, seeni taalibe di leen bàyyi di ñëw ci moom.
Raaxib TV.
Ñi nga xam ne ay ceddo lañ woon, xam ay buur a fi nekkoon di nappaate, ñooñu nit ñi tegatuñ leen fenn ngir Sëñ Tuubaa, kenn ku nekk ñëw di ñëw ci Sëñ Tuubaa di jaayante ak moom. Ñi nga xam ne ay jàngalekat lañ woon, daan jàngale xam-xam, am ay donga nangam, ñoom ñépp ñoom it seen donga ya tàmbali ñëw dégg riirum Sëñ Tuubaa, ñépp di ñëw. Moo tax mag ñi nga xam ñoo ko toppoon, kuñ la ci nettali ay jaar-jaaram, da ngay dégg ñu ne la ba mu demee ba jàng ba tool nangam, mu dégg mbiri Sëñ Tuubaa, mu ñëw di ko seet. Loolu moo ci gënoon a bari, ndax nituk Yàlla dafa mel ne làmp boo taal ci nawet. Làmp bi bu tàkkee rek da ngay gunóor yi tàmbalee ñëw, te moo ne kenn woowu leen, waaye leer gi moo leen indi. Nituk Yàlla noonu la mel, dafa am leer gu muy yore goo xam ne ñëpp ñoo xam dañoo nam ma texe. Qulubu jumlati alladina aflahu li yatawajjahat, dañ may jublu wa rabbil muslihu. Léegi nag loolu nag tax su ko defee kiñaanu doomu soxna daa tàmbalee am, ceddo yi tàmbale di ko jaxas ak tubaab yi, di leen wax ne Ahmadou Bamba mbii ngeen bàyyi di ko wóoy, lim bëgg mooy la fi xarekat yu njëkk ya. Waaw, xarekat yu njëkk ya lañ fa daan def, moom day dajale ay ngànnaay, am na lu muy waaj. Te loolu bu amee, yéen tubaab yi ni ngay nekk ci dëkk bi nekk seen jàmm, ne leen wóor na yéen lay song, yéen rek la bañ, yéen rek la def nangam, di ko jaxase ak tubaab bi. Loola tax Sëñ Tuubaa daa rek bi mu ñëwee Mbàkke Bari yeggu fi sax, tubaab bi tàmbali nag di ko yónnee ay leetar, di ko woolu. Xëy na foofu bëgguñu fee gudd. Xam ngeen ne njëkk naa yónni Cheikh Ibrahima Faati, mooy maam Cerno, mu dem Ndar nangam nangam. Waxalaa kullin tàmbale na di ko woo ba ni nga xamee ne noonu la sëñ bi amee ndigal génn dem wuy ji, fekk ñi ngi ko doon jëli si tubaab bi nekk Jeewal. Jeewal defe naa ne ñu bari miinuñu ko, waaye Jeewal moom it ab dëkk la boo xam ne ci côté Louga, diggante Caameen ak Daara Jolof, diggante yooyu la nekk. Sëñ Tuubaa dajeek ñoom foofa, ndax dañ ko bëggoon a jël si, defe ne daa bañ. Ndekete yoo loola ay pexe noonu ñoo ko doon def, di ko bind naan ko du la wuy si nangam nangam. Sëñ Tuubaa ba mu amee ndigal suñ borom ak ba mu yónnee maam Cerno, xam ne jaxase am na, mu doog a génn di wuy. Tubaab bi ànd ak moom jaar Jeewal, jaar dem Ndar. Ba mu demee Ndar bañ àggee ci atum 1313, mooy la sëñ Musaa Ka di wax, taarix ba mooy 1313, mooy 1313 tombeek 5 septembre 1895, ci lañ ko àttee nag, àtte bu xoromu, àtte ko daal ne kii dañ koy exilé, dañ koy génn dëkk bi. Lañ àttoon yonent bi alayhi salaatu salaam la ko yéefaree defoon. Waaw, la ko yéefaree defoon. Suñ borom ne ko fàttalikul ba yéefaree di réunion naan Muhammad nuñ koy def, sonal nañu, nuñ koy def ba mucc ayib. Waaw, li yuxrijuuka, wala ñu nangam di tëral seeni plan, wala nañ la rey, wala nañ la tëj fenn ba nga dee, leen xalaat bu nekk ñu andi ko. Suñ borom ne booba da ña ngay pexe, waaye xamuñ ne Yàlla mooy sottal am pexe. Sëñ Tuubaa kon 1895 5 septembre lañ ko àtte ne dañ koy exilé, mooy dañ koy Génne dëkk bi mu jëm, mu war a jëm Gabon. Moom sax moom nee na xamutoon fu ñu ko jëmee nag, xamutoon fu ñu ko jëmee. Ci yoon wi rek la ko benn saalum saalum ñëw siyaar ko, jox ko addiya, ne ko dama dégg ñu ne ñi ngi la jël war laa jëme la Gabon. Nee na booba laa xam ne Gabon lañu ma jëm, waaye man xawma ci woon dara. Saalum saalum boobee ba ñuy jàngale Irwa un Nadim booba leeraloon nañ am mbiram bam ne ko dénk ma ak lépp lu ci aju. Waaye fii dañoo wax ne dañuy tënk. Wala kullin, Sëñ Tuubaa wuy si na tubaab bi, daje naag ñoom jeewal, ñëw nañ Ndar 1895, 5 septembre, atte nañ ko ne dañ koy exilé. Lii lépp nag ay sabab la yoo xam ne sababi zahir la, waaye waxoon naa ne am na sababu baatin, ndax Sëñ Tuubaa ci boppam am na fu mu binde. Texte bi dama koy bañ a jàng ci arab di ko fiirwaat muy gudd, dañ ko bëgg a wax rek ci kàllaamay kocc ni ko gaa yi di waxee. Sëñ Tuubaa ci boppam dafa wax ne dëgg dëgg nag baatinu tukki bi li ko waral mooy lan? Mooy dama tolloon foo xam ne mboolem fu ab sëriñ di toll fa Yàlla àgg naa fa,
Raghib TV.
mboolem fu ñuy toll ci ngëm Yàlla, imaan ak islaam ak ihsaan toll naa fa. Waaye am na lu ma dese woon loo xam ne daf maa tiitaloon, am na lu ma desoon loo xam ne daf maa tee nelaw. Mbindum Sëñ Tuubaa lay jàng nii, dama koy wax ci wolof rek. Te nag loolu ma bëggoon a am mu nekk sama xol te mënuma koo am, daanaka ñu may corate, ñu di ma dagg di cor sama baaraam yi muy wadd, moo gën a sedd ci man ma ñàkk loola. Ñu ne ko loolu mooy lan? Mu ne loolu mooy dëggi dëggi imaan, dëggi dëggi imaan mooy kamaalul imaan. Kamaalul imaan mooy lan? Nee na mooy xam Yàlla dëggi dëggi xam. Allahu akbar, loolu day kenn mënu koo firi moom. Loola dese woon na ma, kamaalul islaam dese woon na ma, te moo di al yaqiin. Nee na kamaalul ihsaan dese woon na ma, loolu mooy lan? Nee na mooy egg ci Yàlla. Nee na te nee na ñett yi mënuma koo am lu dul suñ borom daf may teg nattu jaxasoog tubaab yi, ndax jaxasoog tubaab yi nattu bu rëy la boo xam ne mën naa egg ci rékki ak ngëm. Defe naa waxoon naa ko. Wa ma niltu hadihi thalatha illa bi muxaalatatihim allati hiya sababun fi salbil imaani wal iyaasu billahi taala. Yàlla na ci Yàlla musal. Sëñ Tuubaa moo bind lii. Kon sirru tukki bi mooy ci wàllu baatin lii la woon, waaye ci zaahir nag faaw Yàlla am fu mu ko jaarale moom. Ñu daal ko yóbbu ca tukki ba, dañuy tënk, yóbbu ko Gabon, daanaka mu am fa lu ëpp 7 at, jaar ci yeneen barab, barab yi ngeen dégg ci dëkki Gabon yeeg dëkki Conakry yeeg fa ne mu jaar fa. Comme dañuy tënk 7 at yoo xam ne 7 ati naqar ci waxiin, 7 ati mbugal, 7 at yoo xam ne tubaab bi heure bu ñu tëddee ñi ngi xalaat bu subaa luñ ko war a def ci lu metti, luñ ko war a def loo xam ne dana tax mu faatu. Tubaab bi bu ñu yeewoo ñi ngi xëy ak a gont ci nuñ koy def, man daa waxtu wu jot ñi ngi xool. Xam nga jenn jëmm joo xam ne ab armée lëmm topp la, waxtu wu jot ñuy xalaat nuñ lay defee ba faagaagal la, kooko xam nga ne Yàlla rek la mën a àndal. 7 at yooyu kon noonu la bee. Sëñ Tuubaa ci boppam nee na 7 at yooyu daj naa ci loo xam ne nocci ruu képp laa ko mën a gam-gam leel ci am mbindam nag laa wax. Daj naa ci loo xam ne la ma fa daj ci ay naqar, ay tiis, ay nangam, nee na am na ci yoo xam sax damaa am kersa di ko waxala ma di ko bind, dama koy bàyyi saa diggante saa borom, waaye daal nocc ak ruux daal laa ko mën a gam-gam leel. Waaye Yàlla saa borom subhaanahu wa taala ni mu ko diggee jullit ñi, inna Allaha yudaafiu an alladina amanu ak wala yansuranna allahu nangam ak wa kaana haqqan alayna nasrul muminin, xeet yooyu suñ borom dikk ne ñun ñooy gañe, ana wa rusuli, ñoom ñooy gañe, kataballahu la aglibanna ana wa rusuli. Loolu boo gañëwul rek ci yow la. Suñ borom dimbale ko ba loolu lépp mu génn ca, dem ba sax tubaab yi dañ koo ragal, rawatina ba ko Yàlla feeñalee waa ahlu badrin, ñu tàmbalee tiit ci moom, xam ne waa ji kat sëriñ bii kat, ah ndekete am na ay soldaar yu làqatu de yoo xam ne bu demoon ba jaaxle ba wët ndikut mën na koo génne. Yooyu yëpp leeraloon nañ ko ca Irwa un Nadim ba. Waxalaa kullin loolu la am ca tukki ba ca Gabon ak dëkk yu bari ya nga xam ne fa la jaar. Mu dem ba suñ boroom subhaanahu wa taala defal ko tawféex, tubaab yi xalaat ne nañ ko delloosi, nañ ko delloosi, ñu delloosi ko. Yàlla defal ko nasrun min Allahi wa fatxun xarib, defal ko ndimbalal sunu borom subhaanahu wa taala. Sëñ Tuubaa ñi ngi ko indi fii Dakar bisub talaata, nekkoon 9 fan ci weeru Shaabaan, mooy nuñ koy dundee ci wolof, mooy weeru baraxlu, weeru baraxlu, 9 fan ci weeru baraxlu, nga xam ne kon boo jeexee rek weeru koor mooy ñëw. 1320 bu fekkee ne ci ati tubaab bi mi ngi tolloog 11 novembre 1902, 1902 la La sëriñ bi ñibbisi fii. Waaye kat ba mu ñibbisee daanaka jutta dallu de. Dafa toog 1902 goog yi, 1903 dong lañ ci teg, tubaab bi jëlaat ko yóbbu ko ca Mauritanie. Ba tey foofa jaxase rek moo fi amaat. Dégg ngeen ca yaa jumlatan xad thallasu bi dalalihim axrajtumuni naatiqiina bi annani Abdul ilahi wa inni la mujahidu wa sanantumu anna al madafia indana wal kullu minkum du qilan wa yuxaasidu. Ak nam ko waxee, tuuma yi ñu ko tuumaaloon diggante mbaaxaan ak yee ci amoon, dafa ne daa yor ay ngànnaay lal yi ko si Ibra Faal jëndaloon, loola ca lañ jàpp ne ay ngànnaay la day waaj dal seen kaw. Tubaab bi am jafe-jafe daal ko yóbbuwaat Murtani. Gis nga 1902 bi mu ñëwee, 1903 rek lañ ko génne mu jëm Murtani. 1903, 1904, 1905, 1906, 1907 muy doog a ñëwaat. Te yu ñëwaatee noppaluwut. Xam ngeen ne fi mu jaaraat diggante Ceen Jolof ak diggante bi mu toog njaareem, loolu lépp da nga koy boole résidence surveillée la nekkoon, mooy iqaama jabriya, foofa la nekkoon. Kon nga xam ne sëriñ bi ak dundam dafa mel ne lépp ci ay nattu suñ borom rek la nekk. Ba mu nekkee njaareem goog yi nag, xam ngeen ne alhamdulillah, ba mu nekkee njaareem goog yi, xam ngeen ne ca la xëy rek suñ borom subhaanahu wa taala xamal ko nag, ndax tukki bi kat bi mu jeexee ba mu ñëw njaareem it, nee na suñ borom da koo xamaloon ne ko at mu jot waxtu wa nga yana woon tukki bi bu jotee nattu yi dañ koy fulaat di la ko tegaat. Moo tax mu daan daanu ay xeeti feebar yu métti, léeg-léeg daana daanu xëm nee ñu ba ñu defe ne sax dafay nekkatut, defe ne daa génn àdduna. Yàlla defal na ko tawfiq, heure bu ñu noddee rek suñ borom defal ko ak oyof mu ne bërit ngir waxtu Yàlla da ko ci defaloon tawfiq. Foofee nag ca la suñ borom subhaan, ca la sëñ bi leeral ne mu wax, xam naa dana ñëw ci bind bii di ñëw, leeral nag ne daa xëy rek suñ borom subhaanahu wa taala xamal ko ne ko nag nattu bi jeex na tàkk, maanaam li examen bi yow réussir nga ko, kon nag li tàmbalee fii ba abadan ay xéewal rek ngay am. Looloo tax na sëñ bi joxe ndigalal màggal gi. Ndigalal màggal goog yi nag ak taarix ba mooy mboor mi nu mu demee woon ak lu ci aju, ñan la ko waxoon ak nan la ko daa defee, yooyu yëpp mooy nekk sunu ñetteelu bind bu fekkee soob na Yàlla saa borom subhaanahu wa taala. Allahuma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad